Jàppal ni itam dafa amaat yeneen mbir yoo nga xamante ni justement moom Ousmane daal dina ko ci yëkkati. Sur ce, rappelé na directeur 44, wax nañ ko sànq, mais ci fonds yi dafa amaat beneen mbir boo xamante ni si ñëw na ci. La mu daal di xamleel mooy que ni fonds yi nekkul woon li nga xamante ni moom moo nekk 1,7 milliard par li nga xamante ni c'est par trimestre, mais par an la woon. Kon loolu day mel ni ñi nga xamante ni justement ñoom ñoo fi nekkoon naan koppar gi mi ngi ko doon jot par 3 mois, Ousmane brisé na silence, justement levé na équivoque ci li nga xamante ni si moom moo xew déjà. Kon des gens qui disaient que wala Abdourahmane Diouf par 3 mois, yooyu yëpp jàppal ni kon ils ont tout tort quand même.
Même s'ils ont tort, l'argent existe aussi, Adji. Même si les gens ont tort, mais aussi Abdourahmane aussi, bu nekkee conditionnel laay, bu nekkee tey Ousmane Sonko li mu wax nii mooy la am aussi, en tant que Abdourahmane Diouf aussi, vous devez vérifier la véracité de vos dits, parce que vous êtes pas n'importe qui dans ce pays aussi. Te boo xamee aussi ne ki nga ko seqal du maye dara, boo ko daw lu ndaw lu mu am ci yow mun na koo profité daal di la ko def. Te déjà tey par exemple koo xamante ne virgule boo ko yokkee mu ne la virgule bi fi nga ko def waroo ko faa def. Yow mi nga xam ne yaay Abdourahmane Diouf, booy wax da ngay xool li ngay daal di wax. Mais nag qu'importe ce que Abdourahmane Diouf a dit, l'argent existe bel et bien, n'est-ce pas? Et aussi musuñ koo yëgit muy ñaar. Et aussi diggante ñoom ak Abdourahmane Diouf xam nañ la fa nekk, parce que gis nga au moment donné ba muy wax ba yegsi ci côté boobu da caa taxaw, da caa taxaw. Am na débat yoo xamante ne booy xool débat bi, Sonko bu ñu ko posé woon question, si ça concerne quelqu'un, day taxaw camper le décor, taxaw carrément, commencé cee jël di ko jël par benn benn, di décortiquer par benn benn. Bu sa sax ba mu laalee société civile bi, ba mu laalee keneen ak keneen ak keneen, ba mu ñëwee foofu da caa daal di taxaw. Te booy xool sax même ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon comme des journalistes, bu taxawee ci kenn da ngay gis sax dañuy mel ni ku bëgg mu wax tur wi, di ko insister, di ko buux pour mu wax carrément. Kon nag aji, pour man l'argent existait, qu'importe même s'il y a des virgules yu ci manqué, l'argent existait. Et aussi ñoom ñoo waxoon ne li nga xam ne moo di xaalis boobu musuñ cee taxaw wax ñu ci benn nii wala lii ak laak laa. Tey bu ñu demee tey bay di ko dégg ci ay kàddu, ay coow, ñii di xëcc fi, ñii di xëcc fa, pour man boo bañoon di am aji da ngay teel a def li nga xam ne moo di déclaration bi. Par exemple tey moom bana ba xar mi weexoon na dem ba commencé bleu wala commencé ñuul, nga commencé génn, commencé cee wax, parce que tey Ousmane Sonko génnam bi, pour man ñu ngi ci doon xaar lu bëree bëri. Man maa ngi ci doon xaar mu wax leneen ak leneen ak leneen ak leneen, même si fond bi c'était important, mais aussi diggante moom ak Diomaye ñu wax ñu ci. Mais yooyu yëpp waxu ko ci. Dañoo teel jël affaire bi focus ko presque ci débat boo xamante ne ci affaire ba même ba ñu waxee ci fond bi, li ci ëpp c'était un peu personnel vis-à-vis de quelqu'un, vis-à-vis de quelqu'un.
D'accord. Alors autre chose aussi, ñu desandi ci li nga xamante ni moom moo nekk l'entretien du leader de Pastef. Wax na ci li nga xamante ni moom moo nekk wàllum patrimoine am. Alors moom na daan expliquer ci li nga moo nekk ay biens yoo xamante am na ko pare, lancé na un défi ci ñëpp ñoo nga xamante ni si jàpp na ni moom Ousmane fonctionnaire milliardaire la. Alors sur ce aussi, jàppal ni li am ci wàllu woowu, nee na moom daan na évoqué son salaire mu nekk li mu doon am à la primature. Te déjà neen loolu la boole koon pour jox ko ñi nga xamante ni si moom moo nekk les victimes ci li nga xam ne moo fa xewoon ci événement 2024 yi ak li nga ba 2000, événement 2021 ba 2024. Léegi loolu wax na ko ci. Beneen bi des aussi mooy que ni moom benn kër la am goo xamante ni ci doomam la ko def, ci turu doom la ak turu soxnaam, ak ñaari sagaro oto. Démb noonu la ko waxee justement ci entretien bi. Mais nag justement on va justement attendre li nga peut-être moo nekk la réaction de Madiambal ba xam moom, ndax waxoon na ni bis bu weddee mu andi ay preuve. Mais bu ñu taxawee leen moom la Ousmane wax ni moom la am. Moom nee na am dara, pauvre la, bu sañoon nag am, mais yurut dara. Ñaari sagaro oto la am ak li nga xamante ni si moom moo nekk kër goo, te kër gi léegi moomu ko, ci turu doom ak li nga xamante ni moom moo nekk kër turu jabaram ci la ko def. Est-ce que jàpp nga ni lim ñu wax ni vraiment dal na xel, mes na koo jàpp?
Pour man de aji, am na loo xamante ne xel attanu ko. Ousmane Sonko n'est pas pauvre, hein. Man je pense qu'il n'est pas pauvre.
Il n'est pas?
Il n'est pas pauvre. Aji, yow boo ma nee da ngaa pauvre, man damaa pauvre, man mën naa gëm suñu pauvre, parce que ñun dañuy taaba taaba.
Waaw, ça va.
Mais sant Yàlla. Mais Ousmane Sonko bu ñu nee Ñaari sagaru oto, waaye benn kër bu mu jox doomam, oui. Ak léegi aji, l'argent qu'il a dit qu'il a rassemblé et il l'a donné à d'autres personnes, ban personne nga mës a génn nga dégg mu ne Ousmane Sonko jox na ma?
Non, est-ce que joxewul na ko aussi?
Ah.
Est-ce que joxewul na ko?
Ah, kañ la koy joxe?
Ah, loolu moom je
Ba léegi nii tey, bu nekkee joxewu ko, il est riche, parce que l'argent jusqu'à présent, bu nekkee joxewu ko, il l'appartient, cet argent là l'appartient, xaalisam la. Tey bu nekkee joxe na ko, ak ku xam li nga xam ne ñoo doon xeex, d'après li mu wax ne ñoom la ko jox, ñu fi nekkoon, li fi jotoon a xew, ñi ci gaañu ak ainsi de suite. Tey ñu ci ëpp koo ci defal aji ak situation bi fu mu toll nii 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 actuellement diggante Diomaye ak Sonko, ñooñu ñooy génn taxaw wax ko. Tey bu ñu demee ba dans ci li nga xam ne moo di ci réseaux sociaux yi, ñuy waxtaane ne ba Ousmane Sonko nekkee prison, ki nga xam ne moo di Khoureychi Thiam moo ko doon joxeel dépense. Tey ñooñu di fàttaliku démb. Tey imaginel tey ki nga xam ne nag dafa yoreel pour fàtt loolu nga xam ne moom la Ousmane, moom la ñuy wax ci diggante moom ak ki nga xam ne moo di Khoureychi Thiam. Ñeneen dañuy génn. Man ku xam esprit Pastef xam ne tey ñoom esprit boobu la ñuy doxee: yaa wax lii, man ma tontoo la lii. Ousmane Sonko bu taxawoon tey defal nit, même si buy wax ne da koy def ci discrétion, ainsi de suite, mais am na ñoo xamante ne mënuñ loolu. Maanaam ñi mu koy defal danañ taxaw défendre ko fu mu taxaw, parce que maa ngi dégg ñu naan da koy ñenn ñi benn somme bi da koy yóbbu fa nga xam ne moo di ca Casamance, ci dëkkam, beneen bi da koy jox ñi nga xam ne moo di ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey aji, ku xam Sénégal ni muy doxee ak langue politique ni muy doxee, koo ci defal dërëm tey aji, day taxaw publiquement, surtout mu nekk sa militant, day taxaw publiquement ne diw moo ma defal lii. Ousmane Sonko te en plus cela aussi, Madiambal Diagne taxawoon na wax ñu fi lim ñu fiy wax ne ñu saawaay bu mu lëre askan wi ci am-amam, ñun xam nañ li mu am. Moom génnee na ne bu weddee di mun naa génnee lii lii ak lii ba junjuñu ci sax. Tey jii lenn rek a mënoon a nekk. Tey aji, li mu wax noonu ci ay propos am la, mais bu ñu publier woon carrément amelam, bu ñu ko publier woon, dinañ xam exactement li mu am. En plus là aussi, am na ku ma fi invité woon, mu ne ma li nga xam ne moo di ameelu Ousmane Sonko mënuñ koo gis. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ba mu amee problème ak ñoom Mame Mbaye Niang, ainsi de suite, ci la jël ay amelam joxe, maanaam doom nag kii ak kee ak kee ak, parce que bañ gars yi saisir ko. Parce que je me rappelle, am na benn conférence de presse bu ma demoon, avocat wu ñi nga xam ne ñoo di Madiambal, Mame Mbaye Niang yi, ñu ne Ousmane Sonko bañ ñu saisir ay biens am moo tax mu jël ko def ko ci turu doomam, def ko ci turu keneen ak keneen. Ils avaient cité beaucoup de noms, ces avocats de Madiambal Diagne, ma ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Ñu tudd ñu bëree bëri ne ñoom la jël li nga xam ne moo di alalam daal di ko fa jaar di joxe. Kon ça veut dire que moom ameelam da koo éparpillé bañ justice daal di, maanaam tey bu amee problème ak nit ñu daal di ci daal di saisir. Loolu tamit c'est de bonne guerre, mais est-ce que loolu bu ñu ko constitué woon carrément mu am ci benn mainmise, est-ce que tamit loolu du doon benn somme bu extraordinaire aji? Donc bul jàpp ne tey da ngaa joxe sa alal rek mënuñ koo xoolaat, mënuñ xoolaat lii rek la ak la. Man pour man, Ousmane Sonko li mu wax ne am na li mu yorul dara, man boog sama xel tey na ci lool. Mënuma ko affirmer carrément ne Ousmane Sonko am na lii, am na lii, am na lii, mais xel moom am na loo xamante ne moom noonu lay doxee. Surtout tey yow nekk nga fa li nga xam ne moo di impôt et domaine, nekk nga primature ak yeneen biens yi nga xam ne am nga ko au-delà de ça, parce que le président de la République, bon bon bon, moom joxe na lam am te kenn weddiwu ko, kenn xelu ci ñaar. Ñeneen ak ñeneen yëkkati seen yëf def ko, kenn xelu ci ñaar. Mais pourquoi yow, la personne de Ousmane Sonko, taxaw wax ñëpp di ci xel ñaar? Loolu nag mooy problème bi. Moo tax Ousmane Sonko sa amee lam foog nga mais ayez le courage de dire que lii laa am.
Publication.
Waaw, ñu publier ko. Man moom su ma sañoon day taxaw pour setal boppam, parce que tey ki nga xam ne moo pare pour diriger le Sénégal, ki nga xam ne moo pare pour diriger des personnes aji, da ngay taxaw carrément ne man lii, maanaam booy digle càngaay day fekk nga set.
Ah, mais wax nañu lii la am aussi, li mu la wax tamit. Loo ci Nee na ñaari sagaru oto laa am, sama kër jox naa ko sama ay doom.
Non, non, aji, aji.
Yoruma dërëm kay.
Ah aji, man xam nga yow loolu.
Yow gëmoo li mu wax, da nga ko gëmut wala?
Sama xel da cee tey de.
Man gëm naa li mu wax.
Waaw, man moom vraiment.
Li mu wax jàpp naa ko.
Pour te dire vrai, aji, man sama xel da cee tey parce que man bon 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 ñaari sagaru oto laa am ak benn kër boo xam te ne sama doom laa ko jox. Aji Madiambal Diagne nañu jàppale ci publication moom li mu yor pour ñu xam effectivement la personne, parce que tey bu nekkee tey dem nañ, aji, gis nga tey Ousmane Sonko bu nekkee de li mu wax ni am, ñu dem ba ci kanam mu dab ko, ñu ne Ousmane Sonko am na lii, am na lii, am na lii, lan lay wax askan wi?
Bon, mais tàmm na wax dara, ñu tegal ko beneen ni ko.
Mu génn ca.
Wax ji loolu.
Mu génn ca ba set wecc.
Loolu
Mais aji, man ku pare pour diriger sa Sénégal, mais ku pare pour diriger sa benn dëkk, du ma ne Sénégal rek de, benn dëkk nga pare pour diriger ko, say wax nay méngoog say jëf. Ku pare pour diriger sa Sénégal, bul nangu mukk say wax di la dab. Ku pare pour diriger le Sénégal te wax jub, jubal, jubbanti, da ngay fexe lépp looy teg ci yoon mu teg lu ci yoon. Xam nga tey dafa ruslu, dafa ruslu de ci ni nga, comme par exemple li nga wax léegi nii ne yàgg na di wax, bu paree ñu tegal ko mu fexe tuuba génn ca wutum lay. Pour man loolu dafa ruslu ci ab kilifa, ab koo xamante ne am na yenn dayo yi, à chaque fois ñu la ciy vaar ba après yow yaay wut say excuse di ko teg. Pour man dafa ruslu ci koo xamante ne il est, on dit qu'il doit diriger le Sénégal, on dit qu'il est ki mooy ki jub, mooy ki baax, mooy ki leneen ak leneen. Pour man foog ñu xoolaat li nga xam ne mooy li ni mel, aji. Vraiment c'est quelque chose boo xamante ne je le déplore ci Ousmane Sonko et avec ses partisans. À chaque fois bu ñu waxee dara, gars yi dañ la naan xaaral tuuti, d'ici 2 ans wala d'ici quelques mois di nga gis ne danañ wax le contraire ci ce qu'ils avaient dit. Te loolu moom vraiment dafa nekk image boo xamante ne dañ koy coller à chaque fois waa Pastef et c'est pas joli.
Alors merci. Autre point aussi bu ñu bëgg mu bëgg bu ñu.